Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Ndeye Khady Ndiaye.
Salaam les patriotes, nee naa leen tey aw ma jot, moo tax may dugg ay 2 minutes, 3 minutes di génn.
En tout cas, fi may wax ak yéen nii, ñun ñu ngi ci 11h52 de la nuit, yéen a ngi bo jëm 5 heures du matin. Voilà, donc di bañoon sax bëgg a tontu ci, waaye yenn saay comme niñ leen koy waxee, amaana buñ ci éduquer ñi nga xam ne xam nañu li nga xam ne moo xew, dinañu ko comprendre. Dama dégg vidéo yu bari yoo leen may yónnee tey, ay nit yu bari di ma ne: "Ah, Ndeye Khady Ndiaye mi ngi kaas lii, Ndeye Khady Ndiaye mi ngi jooy lale." Ma ne leen: "Ah, en tout cas dégguma woon li nga xam ne moom ngeen ma yónnee, waaye j'ai pris le temps d'écouter une partie où j'ai appris suñu sœur bu baax bi ne bu ma wooyee Ousmane Sonko du ma wuyu, bu ma ko yónnee ay message, yónnee naa ko ay message ba sonn, du ma jël." Bravo, loolu confirmel nañu ne que Ousmane Sonko nekkul woon ci benn deal wala njuuj njaaj. C'est une confirmation encore. Mais beneen affaire bu ma la bëgg a yëgal, Ndeye Khady Ndiaye, mooy Ousmane Sonko sa co-defendant la. Yow ci légalité wu loi warul jëflanteeg yow dara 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 dara, sauf que muy deal. Bu dee day deal, c'est différent. Bu dee Ousmane Sonko dilul ci li mu nekk mooy dëgg ci lu loi bi wax, amul fenn foo xam ne war naa jëflanteeg yow, parce que lépp nag daf ko war a teg ci dëgg, ci yoon, surtout nit kuy envisager jiitu suñu 18 millions de Sénégalais, jiite leen. Donc Ousmane Sonko, gàcce ngaalaama. Donc Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko warula tontu, waruloo ko message, waruloo ko woo, waruloo jëflante ak moom. Léegi nag lii nga xam ne mooy ñun sympathisants yeeg partisans yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo fi nekkoon waxtu boobu te fekke ko, te man mii de wax dëgg Yàlla ma jiitu ci ñi la woo bi mbir mi amee di la masaw, am ay information yu bari yoo xam ne aussi partagé nañ ko. Te bu ma juumul sax, bu fekkee bëgg ngaa fàttaleku sama woote bi, bokk naa ci ñi la ne: "Ndey," nga ne ma waaw, ma ne la ak yii ñu lay tuumaal nii yëpp, ñii dañu bëgg a jël sa der bi saltel ko, def la nit bu salte boo xam ne doonoo ko, te sa greffage bii du la dimbali, te jabaru sooninke nga del muuru. Lii waxtaan nañ ko. Donc man nag lépp lu ma waxtaanoon ak yow jamono jooju mooy jamono ja nga xam ne lépp lu ñaari nit wax dañ ko daan enregistrer pour garder ko pour record, pour en cas loi bi bu ñu bëggee indi ay deal ak ay njuuj njaaj, ñu teg yooyu pour mu leer. Donc yooyu ñun ñu ngi ko yor ba léegi. Waaye li fi am pour ñu leeral ko, beneen affaire bi, dégg nañu aussi parti bi nga xam ne nee nañu waa Pastef dañuy saaga. C'est pas waa Pastef di saaga. Il faut ngeen xam ne nous, on a fait un bouclier autour d'Ousmane Sonko. On a refusé ce qui a arrivé Mamadou Dia arrivé, ñu refuser li nga xam ne moom la ñu defoon Thomas Sankara, ñu def ko ko, ñu refuser li nga xam ne moom la ñu defoon Lumumba, ñu def ko ko. Donc moo tax ngeen gis ñu def sa bouclier autour de lui. Du ñu nangu kenn sacrifier ko, du ñu nangu kenn taqal ko, du ñu nangu kenn tilimal ko, parce que moom nit ku set la, ku sell la, te du fen. Setlul ne Ousmane Sonko.
Jigéen ju ñàkk jom nga yow, Adji Raby Sarr, jigéen ju ñàkk jom. Yéen ñaa ñëpp, Ousmane Sonko ñam na leen. Laa ilaha illallah, yéen a ñàkk rasu. Ousmane Sonko ñam na, nu ñu ko xate, patron ñam employé, ñoo ko wax de. Nee na Ousmane Sonko da leen ne ñam. Ndeye Khady Ndiaye jëkkëram moo fi taxaw ne doom ji Ndeye Khady Ndiaye yor doomu Ousmane Sonko la. Kon yéen a ñàkk rasu, kon yéen a ñàkk rasu. Ousmane Sonko ñam patron, patron ah ñam employé, lii la Ousmane Sonko def. Waa léegi Ousmane Sonko def na loolu lépp nag. Léegi ñe léegi lan ngeen bëgg yéen? Lan ngeen bëgg? Ñu bàyyi Sonko? Bàyyiwuñu ko, tey lañ ko gën a jàpp. Léegi nag kii nga xamante ne mooy Adama Diop, Adama Diop, jëlal audio yi nga am yépp, jox ko grand Guigui ak grand Akhenaton. Man bu ma jox dara, joxal grand Guigui, grand Akhenaton, ñu teg lépp ci table bi. Xoolal Ndeye Khady Ndiaye teg vidéo yi mu am ci Sonko yëpp, li muy wax comme mu ne daa am Sonko ay vidéo, na jël lépp teg ci table bi. Léegi boo leen jëlee lépp teg ko ci table bi, su ko defee ñun ñu focus ci suñu Sénégal gi, Sénégal gi ñu focus ci, focus suñu xel mi, suñu xol bi, Sénégal dee ci, ñu ànd defar suñu Sénégal gi. Dégg ngeen de, ñu ànd defar suñu Sénégal gi. Léegi teg leen dossier table bi ngir Yàlla, ay waay, teg leen dossier yi, teg leen le motif yeeg audio yeeg, teg leen lépp.
Teg leen ko ngir jëm Yàlla. Sonn nañ ci yéen, fatt ngeen ñu.
Cuuraay dëmm la. Saa bu génnee, ña nga xam ne daf leen tuumaal luubal wala def ñaawteef, du ñu wax ci loolu de, dañ koy ne yow it ci nga bokk, yow it ñam nga mos.
Te gis nga Ndeye Khady, Ndeye Khady amoo sens. Tey bu ñu ko tegee ci yoon, bis boo ñëwee si Sénégal gii, justice da laa war a jàpp, parce que da ngaa fen ci kanamu justice ci sa wax yow. Pour ma xamal la ne ñoom ci turu bii ñu lay dugal nii, bu fekkee xaalis dogu lañ la dig, ñu ngi lay nax naxin boo xamante ni billaahi wallaahi wa taalaahi di nga rëccu lu tax nga def ko. Da nga taxaw ci kanamu justice, am loo wax jëmale ci Ousmane Sonko ne moom du ci dara, laalewu ca. Nga wëlbati ko tey taxaw ne da nga doon wax rek, ay feni kese la. Kon buñ ko tegee ci yoon, yow préparé, xamal ni sa kaso mu ngi biir Sénégal. Li gën a garaaw si sa àdduna, fii ak 10 ans jàpp 15 ans dootoo ñëw ci biir Sénégal, ndéem neex na Yàlla, ndax 2029 Ousmane Sonko mooy falu ci kattanu Yàlla ak baaxam, incha Allah rabbi. Bu fekkee ne amoo jàngi-jàngin ci Adji Sarr bu bon bii yées, ba mu defee li muy def ba pare, ba bu Macky Sall daanoo daa mujjee daw génn dëkk bi, yow foo ngay mujjee yow it? Billahi di ngeen xam ni laal ngeen laalaa kay. Billahi di ngeen xam ni laal ngeen laalaa kay. Ousmane Sonko du coomo de. Ñun doo la ñu yàqal Ousmane Sonko de. La daloon Mamadou Dia du dal Ousmane Sonko de. Macky Sall jéem na ko, ça ne va pas. Léegi am na ñeneen ñu koy jéem, ngembu leen ba tax ngeen bëgg a dugg ci cirque yooyu. Vous vous trompez, da ngeen di ndax seen bopp. Billahi wallahi wa tallahi, dama ne da ngeen di nax seen bopp. La ñu daloon ci Mamadou Dia, Senghor toroxal Mamadou Dia ba nga xamante ni Sénégal boobu ba léegi ci la rësee, ñu bëggoon développer Sénégal ci Ousmane Sonko, ngeen bëgg ñëw ne loolu du amaat. Billahi nax ngeen seen bopp. Lu mu leen jaral rek jaral nañu ko. Ñun dañoo yeewu.
Yow it ñun ñoo ànd di def ay njuuj njaaj, te Ousmane Sonko ba léegi kenn mësu koo gis wala kenn jàpp ko ci ay tappale. Beneen conseiller bu ma amee di la ko jox, sama sœur ju baax jooju, dama lay ne delluwaatal ca la nga ne woon, nga góorgóorlu sa ñaar ak ñett yi ngay am nga koy def. Sympathisants yi liñ la dimbalee woon nga santee ko Yàlla. Pastef patriotes yi liñ la dimbalee woon nga santee ko Yàlla. Continuer sa jula gi, sa jaay ak jënd, sa góorgóorlu gi. Gis nga ñii nga dugalanteel nii, dañ lay jël yàq la, fobeeree la àddina, yàq sa àddina, yàq say àddinay doom. Ndeysaan, way wu baax bi nga amoon Sénégal sax, ñu ne ndaw sii moo génnoon dëggal boppam. Ndax nag nañ waxante dëgg de, fii diil amu fi. Nit moo génn wax dëgg li nga xam ne moom moo xew. Loolu rek moo fi am, te loolu la ñu laaj ñëpp. Ñun ñii ànd ak Ousmane Sonko, ñaanuñu Yàlla nit fenal Ousmane Sonko, ñaanuñu Yàlla nit ñëw ne damay représenter Ousmane Sonko dans des mensonges. Ndax nag nit lépp loo jiital sa diggante ak Yàlla ngay jiital d'abord. Donc man mii tey borom kër laa, am ay doom, duma la ne yow Ndeye Khady Ndiaye nekkal fenkatu Ousmane Sonko. Loolu duñ la ko sant. Waaye nag dinañ la ne li diine santaane, waxal sa diggante ak Yàlla, sa aqullaahi taala. Loolu rek lañ lay wax. Donc encore une fois, ñii nga àndal duñu xarit. Dañ la koy wax, dañ lay dugal ci guuta, dañ lay dugal ci masiba, dañ lay yàq, yàq sa àddina, yàq say àddinay doom. Sénégal amoon nga fi woy wu baax, te man gëm naa ne c'est pas trop tard, tu peux toujours le réparer. Mais gis nga leneen luñ la fi dugal ndax ay weccit. Bul fàtte ne ñun patriotes yi, entre patriotes et sympathisants ak seeni xarit, li dugg sa loxo bi ëpp na 200 millions. Ana fu mu mujjee? Xaalis boobu yëpp nee na furaas. Te ñii ma gis nii du ñu jox nit 200 millions. Dinañ la dugal ci ay guuta, yàq la, yàq sa àddina, yàq say àddina jaboot, ba doo jarati dara ci réew mi. Loolu nag képp ku la bëgg di sa conseil, dina la nga génn ci loolu. Beneen affaire bi nga xam ne moom lay wax patriote yi, fi ngeen jàpp foofu la de. Suñu waa ji, boo gisee gars yi nekk cuuraay yi dëmm la, boo gisee gars yi rakkaajuwaat, ñoom ñëpp ñu dof nii di wëlbatikuwaat, di xataraayu, di xalangu, c'est parce que xam nañu ne Ousmane Sonko, jusqu'à l'extinction du soleil, fi mu toll nii, moom moo yor volant bi, moo yor barre bi. Fu mu tourner foofu la ñuy tourner, fu mu jàdd foofu la ñuy jàdd. Te bu ñu tëggoon ay élection tey, mu yóbbu 90 % des électorats. Ñoom xam nañu loolu. Donc dof doflu bi yëpp ay pertement de temps la, ay waxi dof.
Ay waxi kasaw kasaw. Concentrez-vous. Et à toi, monsieur le président, tu ne marcheras jamais seul. Ñu wax ko, ñun dañuy ànd ak yow. Xam nga Ndeye Khady Ndiaye, li ko naqari ak naqari yeneen nit ñu mel ni moom ak ñeneen, loolu nous on peut le comprendre, parce que bu leen fàtte ne Pastef du benn nit, parti politique la. Ci parti boobu ay Sénégalais fa nekk. Donc bi ñu faloo au pouvoir, am na nit ñoo xam ne fàtte nañu li leen fal, di indi di fallu seeni ay doom ak di indi seeni ay xarit, di leen placer, di leen yóbbu ci ay bureau, di leen nominer, lu ne ñu dugg ci. Ñu def ay erreur ba fàtte ña nga xam ne ñoom la ñu àndaloon di xeex. Loolu am na fi ba ñun ñii businessman yi sax, ñoom ci seen biir dañu commencé di deal ak waa APR ak ay businessmanu APR. Loolu de am na Pastef. Te Ndeye Khady Ndiaye, ñun ñoo lay njëkk nangul loolu, ndax nag c'est des Sénégalais, te Sénégalais moo ñaaw jikko ba ci kaw nag. Sénégalais mooy gaaw a fàtte. Man mii tey am naa ci samay xaritu démb yoo xam ne ñoom ñëpp ay vandar lañ. Tey mënatuñ maa xool ci bët, ndax bi mbir yi changé nii mënatuñoo xoolante, ndax ba ñu faloo rek kenn ku nekk sa bopp nga doon dox. Mais nag Ousmane Sonko moom, bàyyil leen ñu ko, ngeen épargnel ñu ko, ngeen lijjantil seen bopp te bàyyil ñu ko fële, parce que Ousmane Sonko dara du takk ci moom. Ku set wicc la, nekkul ci tappale, du sàcc, du fen, du wuruj, du waraj, du yàq. Donc Ousmane Sonko la ñu fas yéene gunge palais en 2029, ñu jox ko réew mi, incha Allah mu nekkal ñu président Sénégal. Ci diggante boobu nag, comme ni ko ñoom Anta Babacar, monsieur capitaine Colombe di ko ñaanee naan nañu tas assemblée ak nangam sàngam. Xam nga, dégg naa sax tey Cheikh Thioro am benn vidéo bu mu def erreur bu ndaw di wax ay ci jàpp Ousmane, xawma Imam Ndaw ak atte Imam Ndaw. Gis nga Anta Babacar moomu ngeen yor foofu ci seen assemblée bi, jëkkëram capitaine Diack, lépp lu ñu jàppee Ousmane Amen, Imam Ndaw moo ko orchestré. Yuuxu Anta Babacar yi ngeen di gis nii yëpp, c'est fait autour de ça. Yuuxoo mee xataraayoom yi ngeen di gis nii yëpp, dinaa ci def documentaire, fañ ko jàppee, na mu tàmbalee ak ba fu mu yegg lépp, ma jox leen ko ngeen jariñoo ko. Wa asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndeye Khady, danga ñuy chantage, dóor nga sa loxo ci ëkk. Xoolal, génneel loo am ci Ousmane Sonko teg ci kaw taabal ji. Yow, suñu dërëm dootoo ko lekk, suñu dërëm dootoo ko lekk. Te patriote bu la woo jox la dërëm, baaluñu ko ko. Yàlla na doon riba ci yow ak ci njabootam moom mi la ko jox. Ndeye Khady, dërëm bi nga bëgg dootuñu la ko jox. Yow, li nga lekk ci Pastef, ñun ñi sonn ci Pastef sax lekkuñu ko ci Pastef. Suñu dërëm dootoo ko lekk. Xoolal, duulal duul yu la neex, fenal fen yu la neex, neel la nga doon wax yépp ay duul la. Ousmane Sonko da nga ko fekk ci kaw Adji Sarr, nga photo ko, vidéo ko, génneel nday photo yeeg vidéo yi teg ci kaw taabal ji. Xoolal Ndeye Khady, sa gat la ñu wax, sa duul. Billaay, damaa respecté sa yaay mi nga xam ne patriote la, moo tax duma la saaga ndey. Xoolal, loo am génneel ndeyam teg ci kaw taabal ci. Yow doomeram de la première catégorie nga, doomeram de la première catégorie moom nga. Loo yor nag génneel. Xoolal, ñun daw ñu daay ñu suñu dërëm dootoo ko lekk. Xoolal, loo am demal nga jox ko Jomaay, le traître du siècle. Ay milliards lañ lay dig, demal yoon yóbbul leen li nga am. Soo ko amoon joxe nga ko bu yàgg, ndax jaam nga, doo gor. Gor rek moo mën a dëkk Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Yàlla moo ko setal, yow setaloo ko de, Yàlla moo ko setal, ndax dëgg nga waxoon. Doon défendre sa bopp nag, mosoo défendre Ousmane Sonko. Xam nga la doon défendre sa Sweet Beauté boobu nga doon défendre, parce que dañ la jiiñoon proxénétisme. Ñun fàttewuñu loolu di nga ëmb ba dis taxaw. Ousmane Sonko taxaw devant 18 millions de Sénégalais, mu sant yi ndeyam ba pare teg la ci yow, sant la, gërëm la, ne da nga wax dëgg. Alhamdulilahi rabbil alamin ba mu mus am contact ak yow, ndax Ousmane Sonko day sóoraale lu ñëwagul. Ndeysaan, Sonko yaaboo l'éveilleur des consciences, mu jadid bi xamoon na ne fii ngay mujjoog moom, moo tax mu maandu woon ci yow. Ousmane, ci ku mu maandu rek am na lu tax mu maandu ci yow. Ba mu maandoo ci yow laa maandu ci yow. Ba ma demee un an après le procès, ma gis Ousmane Sonko waxul dara ci yow, ma ne Ndeye Khady mii du waaja, Ndeye Khady mii naafiq la. Looloo taxoon ma toog. Xoolal, yow ak Mollah ak rakku Mollah boobu nekk France, xaw ma nu mu tuddati, doomeeraam jooju, ma ne seen cokku baay la ñuy buddi benn par benn, saxal leen ko, lijjantiwuñu seen ndey. Ñoo wax loolu, ñoo wax loolu. Danga ne dangay jàkkaarloog patriote yi. Xoolal, pareel nag, toog rek nag di live suba ba ngoon 24 heures, parce que ñun dañoo am jot. Dinañ la ñuus te suñu loxo du la laal. Ndeye Khady, suñu dërëm dootoo ko lekk. Defal chantage mille fois, waxal lu la neex ci Ousmane Sonko, promettre lu la neex, génneel lu la neex. Yow ak Françoise Hélène Gaye ay caga ngeen, yéen a yem. Seen jëkkër respecté wu leen, seen ndey respecté wu leen, seen baay respecté wu leen. Françoise Hélène Gaye caga bu perte la, nekk ci Europe bi te amul gat, di cagatu rek, di wër di cagatu, di elle se vend au plus offrant.
Ñun duñu tontu ay caga, duñu wax ak ay caga, mais ku sele ku ko laal ñu ñuus sa ndey ba nelaw sa cokku bàyyi buddi ko sexal la ko. Ndeye Khady, ñu ngi lay xaar, ñoo la gën a réew, gën laa vulgaire, ëpp la fit, ëpp la ay moyens, dëkk ci dëkk bi. Kon ñu ngi lay xaar. Xoolal loo bax ñu ngeer ndeyam, loo bax ñu ngeer ndeyam. Ñun xoolatuñu ci lenn. Seydina Ousmane duñu bàyyi benn doomeraam di ko saax-saaxee, te yéen ci doomeraam yi ngeen bokk, moo tax duñu leen bàyyi ngeen koy saax-saaxee. Kon nag pare leen, ma ne pare leen ndeyam, parce que ñun dañuy jàkkaarloog yéen, ay doomu cottu ngeen. Yow sa yaay la ñuy rus ak sa frère bi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ay patriote lañ, mais bu dul woon ñoom dinañ la tey si gat 100 000 yoon. Ñun nag pare nañ. Xoolal suñu dërëm dootoo ko lekk de. Dangaa fen ne leen am nga ay élément, am na loo yor, ba ñu jox la seen xaalis, jëndal la juróomi bi nga dem yow ak sa njaboot. Ndekete yoroo gat, nga egg ba foofu naan leen tey suba ëllëg ngoon, ñu teg la pression, nga génne ne dangaa fenoon. Demal am fitu taxaw devant le juge ne dangaa fenoon. Fen damaa fenoon dong nag du la ci génne, da ngay génne ay preuve teg ci kaw taabal ji. Am ngay preuve, génne ko teg ci kaw taabal ji. Te seen doom jooju nga xam ne jur ngi seen doom jooju nga xam ne 5 at a ngi ay rompi. Gis nga seen doom jooju ngeen ëmb 5 at te mënu leen ko wasin. Xanaa ren di ngeen ko wasin kon? Xanaa ren di ngeen wasin seen doom yi ngeen ëmb 5 at? Xoolal Ousmane Sonko, Yàllaa ko bëgg, moo tax mu koy setal yoonam, di ko leeral yoonam. Sëriñ sépp bëgg ko. Da ngeen a tiit ndax tax temps yi da ngeen a gis adhésion massive yi am ci parti Pastef. Suñu 1 million ñu jaay ko ba tegaat ci leneen. Patriote yi 1 million yi dépassé nañ ko bu yàgg ba tegaat ci leneen. Ousmane Sonko moo ne bu kenn génne chiffre yi ndax cat dafa gaaw, te wax na dëgg, cat ak làmmiñ dafa gaaw. Moo tax muy xaar. Dama ne dinañ leen ñuus te suñu loxo du la laal. Ndeye Khady, loo am tegal ndeyam ci kaw table. Ousmane bëgg nañ ko ba pare te kenn dootu ko bàyyi. Bu ñu ko fekkoon damaa rus sax ndax sa yaay mi nga xam ne patriote la ak sa frère bi nga xam ne patriote la. Ousmane dafa yiw te duma sax jël exemple yu ñaaw di ko teg ci dara, ndax jomb naa loolu, ndax sama leader la, dama ko bëgg. Ni ma fonkee sama papa ji ma jur laa ko fonkee, noonu laa fonkee Ousmane. Ndeye Khady, xoolal loo am tegal ndeyam ci kaw taabal ji. Ñun tiituñu loolu, dawuñu, daayuñu, delluwuñu ginnaaw, mais suñu dërëm dootoo ko lekk. Chantage fii ba suba du tax kenn jox la dërëmam wala kenn tiit, ndax Ousmane boo amoon ci moom dara génn na bu yàgg. Ndeye Khady, doo gor, jaam nga, jaam nga mësa doon. Te man dama mësa am ay doute ci loolu. Moo tax it ma ne demal nga toog sawil te tëri. Ñun lijjanti wuñu la, yëguñu ne juddu nga, yëguñu ne sa maam juddu na. Kon demal nga sawi te tëri. Dërëm suñu dërëm dootoo ko lekk. Billaahi. Doomeraam yi nga xam ne nag tey mënuñoo jiite réew mi, jël la di la utiliser. Waaye li Ousmane Sonko doon wax rek day dikkaat. Ndeysaan Sonko yaaboo loo ñu mës a wax rek gis nañ ko. Newoon na jigéen dañuy jël pour détruire le Sénégal, waaye yow da doo détruire le Sénégal, ndax caga nga, caga mënut a détruire dara. Caga bu bon nga. Sa doom yooyu sax, est-ce que sa jëkkër a leen jur? Loolu lañ lay laaj ba pare, ndax sa jëkkër de moo fi toog ne ay doomam jur ko. Ma ne sa doom yooyu, ndax sa jëkkër a leen jur? Lu ne jiin nga ko fi Ousmane Sonko. Du barki démb rek ngay dem taxaw ak Mollah mu naan la sa doom yooyu Ousmane Sonko leen jur. Ay waay Samba, ak a neex. Demal te fi des de ADN, demal defi ko. Comme yow doomeeraam nga, caga nga, ñëpp ngay tëral. Boo paree ci Jean, yaa ngi ci Paul. Caga nga, xam nga ne toog naan diw jox na ma 30 millions, diw jox na ma 20 millions. Xam nga ne boo dul woon caga kenn du la jox xaalis boobu yëpp, ndax dañuy jaar sa kaw jàll doog la koy jox. Comme nag caga bu perte nga ndeysaan, ndax xaalisu caga moom bu doon 1 milliard nga yor sax ci benn jour day naaw, ndax xaalis bu lay lakk la. Comme caga nga, li nga cagatu woon lépp dafa jeex, nga ne naa demaat ci patriote yi dof yi, su ma taxawee wax seen leader lu bon, tiital leen, dinañ ma jox xaalis. Suñu ndayu dërëm dootoo ko lekk. Doomeeraam nga, dañ la traité comme doomeeraam.